بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dellusiwaat nañ ci jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, mu jëm ci alquranul karim, di ko jéema mudaarasa sunu diggante ni ko saxaabatul kiram daan defe. Taalaw nu'min saa dañ daan wax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fekke woon nuzulul quran daawuñ ca regg. Sayyidina Usmaan daana wax ne: law tahurat qulubukum ma shabi'tum min kalaami rabbikum, falaw tahurat qulubukum ma shabi'at min kalaami rabbikum. Seen xol yi bu fekkoon ne laab na, du regg ci waxi borom bi subhanahu wa taala. Te ab jullit li di ab taaram mooy jàng alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: masalul mu'min alladi yaqra'u alquran kamasali al utruja. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na misaalum jullit boo xam ne day jàng alquran daa mel ne utruja. Utruja nee nañ mooy pamplemousse. Dégg naa ci ay nit ñuy wax loolu, waaye li ma jaaxal ci xadis bi moom Yonent bi alayhi salatu wasalaam dane riixuha tayyib wa taamuha tayyib. Waaye tayyib nag dàqantewut ak maanaa weex, ndax tayyib rek la wax. Tayyib mooy lu tey rek, waaw, laa maani am. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na jullit bi nga xam ne day jàng alquran dafa mel ne utruja, ak gàncax la daal, wala lu ñuy jëfandikoo la, loo xam ne nee na cafka ga dafa neex, waaye xet ga itam dafa neex. Ndax ngëm Yàlla gi nga xam ne mi ngi ci moom, ku ca yokkee di jàng alquran, kooku cafka lay am, waaye xet itam lay am. Waaye misaalum jullit boo xam ne, wala misaalum naafiq boo xam ne day jàng alquran ba tey, naafiq boo xam ne day jàng alquran sax, Yonent bi alayhi salatu wasalaam mi ngi koy nuroo léegi lan? Tamra, muy tàndarma. Tàndarma la koy nuroo léegi, nga xam ne am na cafka, am na cafka, waaye amul xet, ndax ngëm nekku fa, imaan nekku fa. Te toujours bàyyil xel ne imaan bi mooy tolleeg taamu bi. Misaalum naafiq boo xam ne nag du jàng alquran, moom lay nuroo leeg xanzal, xettal, nga xam ne xet gi dafa naqari, waaye cafka yi itam kadalika dafa naqari. Kon ab jullit war nay góorgóorlu ci di jàng alquranul karim, ndax sharaf la, tedd nga la ci Yàlla ni mu màggee, mën a may ab mbindeef mu xeebuta suufe muy mën a jàng ay waxam suba ak ngoon. Loolu defe naa teraanga féetewu ko kaw. Te yonent bi alayhi salatu wasalaam nuróole gi mu nuróole ak jullit ci utruja, borom xam-xam yi nee nañ utruja dafa bari ay njëriñ, ndax yutadaawaa bi qishriha, même xollit yi dañ ci saafaraw, waaye même kër gum sax sax seytaane wala jinne du fa jege. Te loolu nuroo naag loolu yonent bi alayhi salatu wasalaam di jàngale ci koo xam ne alquran mi ngi ci moom. Waaye itam xilaafu xabbihi, même pepp bi ci boppam, couverture bi ci kaw dafa weex, Mu am munaasaba lool ak xolub ab jullit ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam di waxe, waaye manzar bi itam nekk manzar boo xam ne bu rafet lay doon. Te ànd ak alquran lu baax a baax la, ndax dana jural ab jullit bu ëllëgee ñu naan ko irqa wartaqi, del jàng te yéeg. Danaa di wax ne ku la ëpp lum jàng alquran bis penc moo lay ëpp wàccuwaay, même bu ngeen duggandoo àjjana moo lay ëpp wàccuwaay. Fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha la yonente bi alayhi salatu wasalaam. Yuqaalu li saaxibi alquran iqra wartaqi. Ki nga xam ne boroom alquran la, waaye nag boroom alquran joo xam ne du ko jàng waxuma ko, boroom alquran joo xam ne du ko jàng waxuma ko, boroom alquran juy jàng alquran ju koy jàng ba àggal lu jëfe la ci biir itam waxuma ko. Ndax ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu bu ko sallallahu alayhi wa sallam di wax, ahlul quran ñi ci jublu mooy ñi nga xam ne alaamiluuna bihi, dañuy jëfe alquran bi gannaaw buñ ko jàngee ba xam ko. Wa in lam yaxfazuhu an zahri qalbi, doonte sax mokkaluñ ko te di ko jëfe itam teewut danañ bokk ci ahlul quran. Amma man xafizahu wa lam yaamal bihi, kooku fa laysa min ahli. Koo xam ne da koo mokkal te du ko jëfe, kooku bokkut ci ahlul quran. Noonu la ko ulamaa yi jàngale. Doy na sëkk taraanga ci alquran jàng ko, mooy yonente bi alayhi salatu wasalam wax gi wax ne alladi yaqra'u alquran wa huwa mahirun bihi, ki koy jàng te am ci mahaara di ko jàng di jox alquran ci ay àqam, kooku bu ëllëgee yawmal qiyaama sunu boroom du ko boole sax ak nit ñi. Comme dekk ñi ànd ak nit ñi di lawti lawti noonu, déedéet, kooku ma safaratil kiraami albarar, malaayika yi la ko sunu boroom di boole. Man malaayika yi defe naa ne ñu leen gën a laab amut, ndax yusabbixuuna layla wa nahaara laa yafturuun. Koo xam ne sunu boroom li nekk ci yow tax na mu lay booleeg ñu mel noonu, loolu day wane ne teraanga ju rëy rëy la. Kon ñi nga xam ne ñoo wattu alquranul karim, ñoom day bu ñu fekkee ne liy defaru ci xeet wi du bàyyi ko ci ñoom, kon jërul nga di ko séntu ci keneen. Lii defaru ci xeetu lislaam wii la ca dëng la koy jubbante, bu fekkee ne doonut ña nga xam ne ñooy way mokkal alquran ya, kon jërul nga di ko séntu feneen. Loolu moo tax saxaaba yi luñ masaana mokkal ci alquran ci seen dënn dañ ko daan jàppe muy loo xam ne masuuliya bu diis a diis la. Nañ jël ku mel ne Xudayfa mi nga xam ne, wala Salim mi nga xam ne mawla Xudayfa la, sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alquran nañ ko jël ci am ñu nome woon mu bokkoon te ñu ko war a jël ci moom. Xam ngeen ne xarbul yamaama, xeex bu rëy boobu diggante kan ak kan, Musaylamatul Kaddaab ak jamonoy kan la, Sayyidina Abu Bakr. Booba ca biir xeex ba yëf ya tàngee, ndax foofu qurraa yu bëri dañ leen fa rey, yu bëri ci ñi mokkal alxuraan foofu lañ leen rey. Ba yëf ya tàngee dafa am kàddu gu am solo gu mu wax, dafa wax ne su fekkee ne man daw naa, bi sa ana xaamilul quran, waaw, maanaam kon nag may ku mokkal alquran ku bon, ndax wax naa ba tàyyi ne ki wattu alquran te xam la ca Yàlla wax dana jafe ci moom lool ab guerre tàkk muy daw te aaya yi di rot cim xelam, ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Booy daw itam noonu ngay dawaale, wa man yuwallihim yawma, dafa da nga jeg-jeg taxawaat. Waaye nag kuy sampu xelam tey dem te xamut wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa bi ghadabin min Allah itam, kooku day daw ba kër gi rek, ndax am na lu mu wattu waaye xamut lu mu, am na lu mu wattu waaye amut xamut lu mu. Alquran faw nu xam lu mu doon. Luy dali ci loolu, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne doon na jàng alquran, di ko jàng, maa ngi juum, di ko jàngaloo kenn ci saxaaba yi, ne ko dama ko bëgg a dégg ci keneen. Moom mi nga xam ne ci moom lañ ko wàcce, mu ne da ko bëgg a dégg ci keneen. Suñu daam ku mu ko bëggoon a dégg ci moom? Abdullah ibn Mas'ud. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy diglu alquran, na mu ko doon digloo, képp kuy diglu alquran noonu nga ko war a digloo, mooy sa xol day dugg, sa xel day dugg, sa xalaat itam kadaalika nga di ko jëfloo ci biir li nga xam ne moom la ñuy wax, ndax fi nga xamee ne fi la yëngoo foofa moom lañ fi waxal. Yëg bu baax masuliya bu màgg bi nga xam ne moo nekk ci kaw. Fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Foofa dafa mel ne moom lañ joxoñ baaraam, dafa daal di yëg yëf yi. Kon jafe-jafe bi nga xam ne moom la xeet wi am mooy bari lool ay xafaza, Yoo xam ne bu ñuy jàng alquran mën naa am du jéggi seen xanaajir yi, seen cër yi bu ñu jëfee ngir nga xam ne ñi alquran léeg-léeg rek ngay xam ne boo xëy na yaay sob ba laaj ko rek, waaye pour moom ci biir jëfam nga mën cee xam ne kii ku mokkal alquran la, loolu xaw naa jafe lool. Te borom xam-xam yi dañ daan wax ne ki mokkal alquran wa def na koo xam ci comportement bu baax, bu nit ñee xaaxtaay tiit ma muy yor, bu nit ña dee nelaw taxaw ga muy taxaw guddi, yooyu yëpp ngir mu mën a yelloo tur wi nga xam ne moom laa tudd léegi. Te yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ko ne Yàlla am na ay ñoñ, te ay ñoñam mooy ñi nga xam ne ñooy ñoñ alquranul karim. Dama baaxoo saa bu may dugg ci tafsir bi ma jiital lenn ci loo xam ne ay laabire lay doon, loolu moo sabab loolu. Xam naa bu fekkee ne juumuma, am na sama sëriñ bu dugg léegi boo xam ne moom laa jox mu ubbi alquran bi insha allahu taala, ndax laa yuftaa wa maalikun fil madina, sëñ Abdou Samad Mbuub su fekkee mi ngi mu baalu te baalatinu, xam naa bu fekkee ne li ma gendeeku noonu la, mu jàngal nu li nga xam ne moom lañu war a tafsir tey insha allah. Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum. Foofu lan war a doore. Bismillah. Gannaaw nga xam ne Yàlla daa dogal lii ak fànnam la, ah bismillah sëñ bi, moom kay bu la soobee bu la soobul lay doon, bu ko soobee ak bu ko soobul lay doon insha allah. Iqtarib min al microphone. Moom ma ne jàngal ab riwaay boo xam ne sax duñu ko xam mooy baax.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم، لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربع شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم.
لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Jazakumullahu xayran. Riwaaya bi ma riwaayatu suusi, waaw, riwaayatu suusi. Waaw kay, jazakumullahu xayran. Xam naa ku am danga alxuraan loolu nga koy mën a ganale. Tey defe na ci kàddu bu demee bay jeex, kàddu laa biire boo xam ne danga koy jëmale ci mbooloo mi. Daanaka du sori li ñu doon wax léegi ci noo nga jéglu bu baax, xam naa bëggut loolu sax, waaye Yàlla ko dogal. Koo xam ne génnoon na ci bitti gi doon jàng, te ba muy jàng itam njàng mépp ci alxuraan la ko jëmale woon ci wàllu qiraat yi nga xam ne moo aju ci wàllu alxuraan. Kooku su teewee ci wet gi dana ci am wàll. Xam naa bu waxtu yu jeex lu mu mën a laabiire ci wet googu, mbokk yaa ngi koy séentu bu baax. Gannaaw a'uudu billahi min ashaytaan rajim, xam ngeen ne jàngoon nañu xadis bu gudd boo xam ne rot na ci téere yu bari yoo xam ne yu wér la. Ñu tànnoon ci bi nga xam ne moo rot ci biir Saxiixul Buxaari, ci xadisul ifki, gudd lool, te sunu boroom subhaanahu wa taala wàcce woon ko doon ci setal sunu ndey ju baax ju tudd Aïcha radiyallahu anha, nekkoon ca biir kër Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doonoon soxnaam sim gën a bëgg ci ay soxnaam, waaye doonoon soxna su ràññeeku ci xam-xam ak ragal Yàlla. Tuuma dal ko joo xam ne su fekkoon ne waxyu ba mu koy dal daa fekk mu dagg, defe naa ne wax ja lu koy taxawal dana jafe. Wax ga ñuy wax ca yëf ya, su fekkoon ne ba tuuma jay dal ca moom daa fekk waxyu dagg, kon luy taxawal wax ja dana jafe. Waaye jullit ñi xam ngeen ne lu seen coow bari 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 ci mbir, ña ca gëm Yàlla ci ñoom bu wax yu ñëwee duutuñ nangoo xuus, ndax kaanu waqaafiina inda al ayat. Aaya boo xamee ne tere na wala aaya boo xam ne digle na, su boobaa da nga leen di gis ca bañ digle, waaye buñ teree itam doo leen gis. Sunu boroom subhaanahu wa taala ñëw dinu xibaar gannaaw boo xamee ne yëf yi yàgg na lool, ndax mat na weer, am na sax ñoo xam ne nee nañ ëpp na weer, ci jaww joo xam ne jaww ju yéeme la, jaww joo xam ne la ko fees mooy ak jaaxle, te jaaxle ka ca ëppale mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na kum xam ku nekk diisoo na ak yow, xam ngeen ne diisoo na ak Usaama moo woon ca kër ga, diisoo ak Ali ibn Abi Talib, waaye ñëw itam ci saxaaba yi ci benn xutba boo xam ne daf koo def ci seen kanam, di sàkku ñu dox digganteem ak jëmm jooju nga xam ne ba mu ko yàggee wut yàgg. Xam ngeen ne Abdullah ibn Ubay moom yonente bi moo ko xañ jàmm. Mën nañoo wax ne feranglaayu woon na ba war a jëfandikoo ab ceebam, far sallallahu alayhi wasallam dugg biir Madina, mu mel ne dañ ne yëf yi yàqu na. Loola nag jàpp ko magum jëmm la moo xam ne yàgg na ci loolu yi nga xam ne ci la nekk, ba tax na dugg ci yëf yi xaw naa jafe ci moom lool. Mu yàgg fexeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax xaswa bii nga xam ne ci la waxe lii, bàyyi leen xel ne bi ñuy ñëw ci yoon wi am na leneen lu mu bëggoon lu sottiwul, ndax doon na isaara benn fitna boo xam ne mi ngi ko doon jeq ci diggante ay jëmm yoo xam ne lislaam dafa boole woon seeni xol, muy diggante Aws ak Xasraj. Xam ngeen ne ba juyoo amee ci diggante koo xam ne ab ansaari la ak koo xam ne ab muhaajiri la, Ba ak dóorante xaw a am seen diggante, moom taxawaay ba mu ca amoon mooy lii nag mooy sammin kalbaka yakul, duubalal sab xaj mu lekk la. Ndax yéen a ngi jóge Màkka ñëw fii ci suñu dëkk bii di Madina, bi ngeen di ñëw doon ñu tumuraanke, amu leen dara, ñu xajal leen ci sunu bopp ba ngeen fi dóoral. Daal di nag waaye bu ñu demee ca dëkk ba la yuxrijanna minha al a'azzu al azal. Loola ca yoon wa la ko waxe woon, ca yoon wa itam la bëggoon a jeqi diggante muhaajiroon yi ak ansaar yi la fay jaar, te Yàlla dogalu ko, sottilu ko, bàyyiwul yëf ya ba mbir mi amaat leneen loo xam ne war na caa mën a tegaat loxoom, sànni aw xeeram nag ci biir kër Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku ko ca jàppale. Bokk na ci li nga xam ne waxoon naa ko ci jataay bële mooy sunu borom daf nuy jàngal waxtu nekk ci ne loolu it du xëy bu muy kumpa, moom rek moo ko xam. Yonent bi alayhi salaatu salaam bu fekkoon ne dafa xam al xëybu, loolu nag ngeen bàyyi xel ne lu ko Yàlla xamalut laa bëgg a wax, waaye li ko sama borom xamal ci ay mbir yu ñëwagul kenn xamul nu mu toll. Bari waa ne itam mu ko xamalee loo xam ne xam na ko, waaye lu mu ko xamalut laa wax ne moom daaw ko xam. Bokk na ca lay firnde ci loolu mooy xissa bi nga xam ne jàngale nañ ko, fees na ca dellu luy wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amutoon lenn lu ko leer ci yëf yi, ndax dem na bay wax ak Aïcha in kunti qad almamti bi zanbin fastaghfirillah. Kon wax yi moo ñëw xamal ko ne ko sa soxna si kat set na wicc, waaye bu fekkoon ne du loolu. Ak itam sax ba nga xamee ne taxaw na ca kanam saxaaba ya di def xutbaam boobee naan man ya'ziru nii fi rajulin qad balagani adaahu. Dégg nga foofee bu ko wóoroon ne la koy juddoo mooy ay juyoowaat yi amaat ci biir jàkka ji ba muy wàccaat ca kaw minbar ba di ko dalal itam, su boobaa yëf yi du demee noonu. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci biir dundam gi lañ koy tànqe wane ne yonente bi alayhi salaatu salaam waxut ci alquran loo xam ne dafa def safaan ba, wala a'lamul ghayba la nu waxoon. Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum, sunu borom nee na ñi nga xam ne jaa'u ñoo indi bil ifki duur wii. Al ifku mooy aswaul kadibi wa ashna'u, fen woo xam ne daa mel ne dañ koo tànn, wa gën a ñaaw muy aw dóor la olof yi wax sax, waaye almuhim al ifku moom, ndax olof moom bu ne ifku mu new dóor, bu ne buxtaan mu new dóor, xis yu mu ne gàcce, dégg nga. Yenn saa yi tam mu jëlaat beneen baat moom dóorati ci moom ngir nga jànge ci arab xam teqale yi am ci diggante baat yi day xaw a jafe. Li ma bëgg wax mooy al ifku dañuy wax ne mooy xadiisul maqlub, afika yafaku wala afika yafiku min baabi alima wa daraba afkan ida qalaba al amra an wajhi, su fekkee ne mbir mi da nga ko wëlbati. Gan anam wëlbati moo am ci yëf yi mooy ku mel ne Safwaan ak ku mel ne Aïcha li ñu yelloo woon ci seen xissa bi aw tagg la, ndax góor fekk jigéen ci diggub àll muy nelaw nga yeew, ak jigéen joo xam ne ndaw nga toll ci sa digg ndaw, góor yee la, nga ne wallahi waxuma ak moom benn baat, moom me itam kadalika fexe na ba nga dugg ca daabaam ja te tëbala bët. Loolu ay effort la yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp def nañ ci fegu ak sàmm seen bopp ci lépp loo xam ne suñu borom daf koy tere. Kon li yelloon mooy dëkk bi fees dell ak waxtaan woo xam ne mooy cey ñi ñaar ak seen xel bi, cey ñi ñaar ak seen ragal Yàlla yi, waaye par dëkk bi safaanu ak leneen mooy cey ñaar ñii ak seen yëf yi. Wallahi ma naja minha wala najat minhu, ni ko kàccoor bu mag boobu waxee mu ne Abdullah ibn Ubay. Kon ifku la mooy lu ñu wëlbati. Ñi nga xam ne dañoo indi ifku boobu te nekk usbatun minkum, mbooloo ci yéen, ñi nga xam ne jaaru indi nañ bil ifki usbatun tadoon mbooloo minkum, Usba benn nga def ko mu nekk badal ci waaw googu, su ko defee xabar ji ñëwagul. Wala minkum jooju doon sifa ci usba bi, maanaam bàyyi leen xel ne usba la, mbooloo la. Usba nag nee ñu mooy lu bàyyi ko benn ba ak 40, ñenn wax nañ ko. Am ñu ne usba mooy lu tàmbalee benn ba ak 10, ñenn wax nañ ko. Am na ñu ne lu tàmbalee benn ba ak 15. Almuhim usba mbooloo la moo xam ne minkum madsuus, ci seen biir la ñu nekk. L'islam toujours li koy escanté ci biiram lay judd, waa ju fi nekk lay doon ci biir ba xam yëf yi mooy escanté l'islam toujours. Mais noonu ci biti gi li ci gën a bëri, su fekkoon ne dañoo bàyyi yëf yi ni mu tëddee rek dana jafe lool ñu xam fu ñuy jaar. Waaye bari waa na koo xamee ne ab porondol bi ne jullit bu muy Yàlla rek am na porondol boo xam ne ubbi na ko boo xam ne seytaane boo dóoree xel mu dal ci kaw moroom jullitam. Lu ma bàyyi xel yëf yi ñi ko def usba lañ min ko. Ah, benn am na ci seen biir ñoo xam ne ay jullit lañ naam, mais seytaane daf leen a tarxiisal. Wala am na ci ñoo xam ne da ngeen leen di limaale ci biir jullit ñi, waaye li wér mooy doonuñu ko ay naafiq lañ. Te Abdullah ibn Ubay ci biir jullit ñi lañ ko daan limaale. Al muhim usba minkum. Léegi nag laa taxsabuuhu, bu leen ko jot moom ifku boobi wala ifku woowi, bu leen ko jot yow Safwaan, yow Aïcha, yow Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yow Abu Bakr Siddiq, même yéen jullit ñi bu leen jort mukk ne ifku woowi charran ayu kese la lëkkum ñeel leen. Bal li am huwa moom ifku woowi xayrun aw yiw la lëkkum. Kon ñi nga xam ne ay awliyaa lañ, balaa yi nga xam ne day def ci seen kaw toujours, doon ñoom yata'allamuuna bi nuzulil balaa'i alayhim, du tax nag mu nekk char boo xam ne mahd lay doon. Qurtubi dafa wax ne char boo xam ne mahd la mooy yaa ngi koy mën a amee sawara, xayr boo xam ne mahd la yaa ngi koy mën a amee aljana. Waaye loo xam ne xayru mooy loo xam ne nafu bi ma zaada nafuhu, loo xam ne njëriñ li moo ëpp xayru la. Charu nag mooy loo xam ne maanaam moo safaanoo ak lale njëriñ la daa yées, te lii buñ ko xoolee njëriñ li moo gën a bëri. Ndax ba keroog addina yi tukki, sunu dañu Aïcha moom boppam ca kaw, loxo bi itam ca kaw, chia yi ci suuf ak chia yi ci suuf, moom boppam ca kaw. Ñoom ñooñu nga xam ne ba léegi bàyyeeguñ di ko wax lu alxuraan ne defu, di ko wax lu ne alxuraan ne defu, ak keneen ku mën a doon rek. Bàyyi leen xel ne ab leen bay jubluwaay ba mu amoon ci kër sallallahu alayhi wasallam ba léegi am na ñoo xam ne jubluwaay boobu lañ am ba tey ci kër sallallahu alayhi wasallam. Xam nga li doy waar mooy baax su fekkoon ne boo ca àggee ci dayo kenn du la waxati dara, ñu ne kon sallallahu alayhi wasallam kenn du ko wax dara. Wala sax xanaa ku baax ku ñuy wax dara ba mu xëy faatu ñu mën ko bàyyi ko, waaye du tax ñu bàyyi ko. Fii ne sa faatu ga sax fii ne am na ñoo xam ne am nañ ay maalumaat yoo xam ne si ña fekkoon ba ngay faatu sax amuñu ko ci, te du doon ay maalumaat yoo xam ne maanaam yubashiru bi xayri. Ni ma ko dégg woon ci mel mbokk maanaam ba muy faatu gaa ni ne da doon wàccu ay xeet yi. Subhaanal malik bu ko tuuma rek, waaye xeet yi moom loolu xel sax nanguwul ñu koy wàccu ko. Te ko fekkee nga xam ne moo fekkee faatu maanaam moom nee na loolu moom keroog la ko dégg moom, waaye fekk ne day koo xam dañ koo def nii ba keroog mu dee ñu def ko nii rek. Fii ne bis boo xam ne jubóobu nit ñi fii duñ la bàyyi mukk ba keroog ngay dee, dañ naan bi mu demee maanaam ba muy dee keroog wuu daa yuuxu ba tay naan Samba sëñ Samba sëñ Samba, wallaay waxuma sëñ Samba, duñ la bàyyi mukk ci genn wet. Allahu laa doon wax, saa borom laa doon wax ba dama faatu. Waaye dañu wax doon naan kooku ma doon jéem a kii fii ne laata muy faat daa yuuxoo yuuxoo ba tay di ko woo rek. Danañ fexe ba xam li ma bëgg a wax mooy génn àddina ci boo baaxee dañ ne boo génnee àddina dañ laa war a bàyyi, waaye du tax ñu bàyyi. Laa taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayru lakum. Safwaan doxe na ca am moom itam ndam, ndax nit ku baax la woon. Safwaan nit ku baax la woon.
Koo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam sax moo njëkk a seede ci moom ak mbaax, nee na man xawma ci moom lu dul mbaax. Moom Safwaan moom yi doonoon jàmbaar joo xam ne njàmbaar a taxoon mu daan bàyyi ba mbooloo mi dem mu topp ci seen ginnaaw, lépp lu ñu rotle mu leen koy seetal ak di leen ko sàmmal. Te sax moom nee na wallahi maa kashaftu kunufa unsa qat, moom moo ko waxal bopp. Ña nga xam ne ci yenn riwaaya dañ naan kaana xasuuran laa yati nisaa, moom sax amutoon soxla ci wàllu jigéen, ñoom loolu la ñuy téye waxam joojee. Ñenn ña nga xam ne nee nañ déedéet amoon nay doom sax far ci yenn ci riwaayaat yi, su boobaa dañ naan loola la ñuy tekk mooy maanaam maa kashaftu kunufa unsa bi zina la bëgg a wax, maanaam mosuma seq ak benn jigéen ci wàllu zina. Aay bi mbokk yi nañ ko wàcce ci suñ jamono ji ba léegi, saa boo xamee ne am na lu am ñu jékki-jékki tuumaal xaadim ñii di tafsir, wala ñu tuumaal keneen ku mën a doon, Yàlla bu mu doon ne ka nga xam ne moo jiite yëf ya danaan loola ba mu koy wax fa la ma fekk, nii la ko waxoon, nii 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 taayu ko fa, buñ koy dóor yar yaag yépp moom xanaa maa minkum la du yéen nag insha allahu taala. Waaye damaa bëgg a wax rek ne yëf yi ba léegi lu ma ta bàyyi xel, mën ngaa nekk ci biir yëf yi nii parce que Yàlla rek xam ne ñi fii mu ne man mi fi ne kenn xawma ku dul Yàlla faa borom. Mën naa am lii may wax bu dugg saa biir kër fekk may def leneen, la qadar Allah. Waaye fii it mën nga fee gis koo xam ne ni koy gisee nii du bokk ak nam doone dëgg, loolu Yàlla rek xam ne. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax ci biir naafiq yi am na ci ñoo xam ne laa taalamuhum nahnu naalamuhum la ko Yàlla waxoon. Wa mimman xawlakum min al a'rabi munafiquna wa min ahli almadinati maradu ala nifaq laa taalamuhum nahnu naalamuhum. Bu fekkee ne sallallahu alayhi wa sallam ñi ko wër dooni naafiq am na ci ñoo xam ne mënu leen xam, kon keneen waxi noonu. Wa ala kulli loolu misaal laa ci joxe, waaye du caagi de ma am jotu sax di sànni ay xeer kenn ci yéen, laa qadar allahu. Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsabuhu wala laa taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum. Li kulli mri'in minhum maktasaba min al ism. Kenn ku nekk ci ñoom ñooñee doon xuus ca yëf ya, ñeel na ko la mu fàggu ci bàkkaar, ndax tolloowuñ. Kenn ku ci nekk ci ñoom ñooñee doon xuus ca yëf ya tolloowuñ. Kenn ku ci nekk payug la nga xam ne fàggu nga ko ci bàkkaar danga ci jot. Li kulli mri'in minhum maktasaba min al-ism. Loolu moom bay woo ñu bàyyi ko xel, lépp lu doomu aadama def ci bàkkaar rek loola nag bay woo mu séntu ak pay. Wa man ya'mal su'an yujza bihi wa man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsihi. Li kulli mri'in minhum maktasaba min al-ism. Walladi ka nga xam ne nag tawalla moo méngoo kibrahu wala kubrahu, nga xam ne moom itam qiraa la. Am nañu ne kubru bi damil kaafi mooy moo gënoon is yi nga xam li ëpp ci duur yi, li ëpp ci duur yi moo ko yenoon. Bu dee kibru ñu ne al badaatu bihi, maanaam moo ko tàmbali woon, wala al kibru ñu ne mooy bàkkaar. Wa ala kullin ulama u tafsir waroon nañ ci walladi tawalla kibrahu kumu. Saa borom nee na ka nga xam ne la ëpp ca yëf ya moo ko gàddu woon minhu, kooku lahu adabu azim, ñeel na ko mbugal moo xam ne mu rëy rëy. Kooku nag ulama u tafsir waroon nañ ñu ëpp ci ñoom nee ñu, te mooy li wér, Abdullah ibn Ubay moo daan xëy dajale nit ñi ci këram ñu di ko gën di siiwal. Gaañe kër ga la ñuy këram mooy kara maa bi yëf yi amee ba saa buñ xëyee kër ga la ñuy def. Waaye sëñ bi loolu ko saxaaba ko waxtaanee benn yoon war a jeex ko yastaw si day dajale nit ñi. Xëy laaj yeneen maalumaat dañ ci gën a xam, xamoo ci yenn kii ci kii. Am na ñu ne ba tey Xassaan Ibnu Saabit. Ibnu Kasir nee na su fekkoon ne rutub riwaaya boo xam ne bu wér la ci biir Saxiixul Buxaari yi bàyyi ko na ci Masruuq, Xassaan Ibnu Saabit ñëw ci biir kër Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk fa Aïcha, nee na fa shabbaba wa xasaanun razaanun ma tuzannu bi ribatin wa tusbihu garsa min luxumi algawaafili Nee na Aïcha ne ko ah yow day lasta kadalik. Masruq nee na ma ne ko awa tadaina mithla hada yadxulu alayk, ndax ku mel nii da koy bàyyi mu fi dugg? Nee na mu ne ma ban azab moo gën a rëy silmaxaam gi nga xam ne moo ko dal, te jamono ba may wax loolee silmaxa defu ko woon, waaye suñu borom subhanahu wa taala nattoo ko mu silmaxa moom laata muy génn àddina, ak dóor gi nga xam ne moom la ko Safwaan jotoon a ngàdd jaasi bi mu yëgee ne maa daa wax ci moom. Kooku riwaaya la boo xam ne mi ngi ci biir Sahih Buxaari. Mu ne moom Ibnu Kasir su fekkoon ne du loolu dama naan rotal Xasaan ci place bu mel nii maanaam laysa bi fayda, ndax ay manaqib yu bëri yoo xam ne dafa rot ci Xasaan Ibnu Saabit bàyyi ko ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne moom la Yonent bi daan wax ne ko ŋàññi leen, Jibril la ngi ànd ak yow, haaji Yàlla sama borom dana dëgëral la ci Jibril moom yi. Waaye su fekkee ne riwaaya boobu riwaaya bu sax la, laa sakka ci ne saxaaba yi doonuñu woon ñoo xam ne ay maasumun lañ min al xata. Walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim. Moo tax ba tey waroo am ci ndax duma nañ ñoo ñi nga xam ne ñoo daloon ci kaw deru Aïcha. Mu fassiru ni ñenn ñi nee nañ boo génnee Mistax teg na le de Xasaan duma nañ ko, Xasaan duma nañ ko, waaye itam ku mel ne Hamnatu bint Jahsh itam kadalika duma nañ ko. Am nañ sax ñu ci boole ku mel ne Zayd ibn Rifaa ba tey kadalika duma nañ. Am na yeneen riwaayat yoo xam ne dañoo wax ne ku mel ne Xasaan ak même Mistax ak Hamnatu bint Jahsh ñëpp lañ duma, kenn lañ ci bàyyi duma wuñ ko mooy Abdullah ibn Ubay. Abdullah ibn Ubay nag lan moo tax ñu bañ koo duma? Ñenn ñi nee nañ mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam daa bëgg dumay ëllëgëm maanaa gën a sakkan, ndax jëmmi xadd kafaara la ci li man uqimat alay, kuñ ko koo xam ne ngaa xas nit bañ duma la, loolu dalay faral sa bàkkaar boobee. Te moom mi comme suñu borom subhanahu wa taala dafa am lu mu koy xaare ëllëg, kon di ko ca wàññil dara moom bay wu ñu bàyyi ko noonu rek ba keroog muy dem. Innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Am na ñu ne wax ne li tax sallallahu alayhi wasallam dumawu ko mooy dafa amoon doomam ju baax ju nekkoon ci biir jullit ñi, sallallahu alayhi wasallam doon bàyyi wàll xel lool, te loolu wér na. Am na ñu ne sallallahu alayhi wasallam li taxoon dumawu ko mooy doon bañ fitna di jeqeeku ci diggante Aws ak Xasraj, te loolu commencé ferñeent yi commencé woon naa feeñ ci biir jàkk, loolu moo tax sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko dumawu ko. Wax naa ko lim ñee moom Qurtubi nee na li nga xam ne moo wér te sax bari axbaar yoo xam ne rot jóge na fa ak si noonu mooy ñooñu moom duma nañ leen. Rawatina li koy gën a dëggal nee na maa fi sunani Abi Daawuda ci ne Aïcha nee na lamma nazala uzri sallallahu alayhi wasallam dafa wàcc kaw minbar bi dumalu fa ñaari góor ak benn jigéen, jigéen jooju mooy Hamnatu bint Jahsh moom mi nga xam tudd naa ko léegi. Kon walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim, yelloon te ne atte yooyee ñu mu des ak ñun ba léegi nii nga xam ne dañuy génn ci jàkka ji rek war a am koo xam ne dañ koy bantal fii léegi, du noon fii kenn nag moom, waaye xam naa ñi bantal dana bëri ndax jamono ji moom yenn saa yi bu nit toogee di wax ci nit sax day mel ne di wax ci mushrik, day wax ba doyal rek bàyyi, amul benn fooy tàmbalee ak fooy yem, da ngay wax ba mu neex la rek. Loolu nag wax dëgg Yàlla ci ñoo xam ne alquran nekk seen kanam ñu war a attewoo alquran, moom alquran moom mi ngi noonu, saa buñ ko attewoo moom musiba mu ne bay boobu seen ko ci biir xel. Walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim. Borom bi subhanahu wa taala teg ci loo xam ne yedd la bu mu jëmee ci jullit ñi, mu ne lawla hal la lu tee zanna jort al muminuuna way gëm Yàlla yu góor ya wal muminaatu ak way gëm Yàlla yu jigéen ya, lu tee ñu jortu is sami'tumuhu ba nga xamee ne dégg ngeen ko, ma iltifaat la def, ba nga xamee ne dégg ngeen ko moom buur woowee, lu tee ñi gëm Yàlla ci yéen tey ay góor ak ñi gëm Yàlla ci yéen tey ay jigéen jortu bi anfusihim, xool rek bi anfusihim, jortu ci seen bopp. Am na ñu ne bi ahli diinihi, am na ñu ne bi ixwaanihi, jortu ci seen bopp xayran aw yiw, xayran lu baax. Nga xam ne bañ na maa daama def nangam rek dama ko daal di natt ci saa bopp, yëg ne bu doon man du ma ko def, ma setal daal ca saa si dama setal daal. Zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran. Te loolu kenn ci Saxaaba yi dal na ko digganteem ak soxna muy Ummu Yaqub, Ummu Ayub ak borom këram ba Abu Ayub. Daa ñëw di ko nettali yëf yi, naa ko dégg li xew ci dëkk bee, Aïcha de lañ wax. Borom kër bi ne ko ah, bu doon yow, soxna sax ko, soxna si moo ne ko, ñaari waaye la, soxna si moo ne ko waaw yow bu doon yow boo fekkoon Aïcha mu tëdd, est-ce que ñeme ngaa def lenn ci koo xam ne ci wàllu Rasulullah loolu bopp? Mu ne ko déedéet, mu ne ko safaana la gën. Man mii nag est-ce que man sama jëm bopp ni nga ma xamee jàpp nga ne maanaa man danaa dem ca àll ba ak góor ñëw ma di ko def saa bopp? Mu ne ko mukk. Mu ne ko Aïcha ma gën fuuf. Ay sëñ bi lii bu fekkoon ne moo nekk ci biir jullit ñi ibi jàmm salaam, waaye ñu ne moo kan loolu, ah non, yii loolu yéene na de, loolu kan la yii loolu la hawla wala quwwata illa billah. Léeg-léeg mu defee moom jàng sax du ko nuyoo dina kii moom koy gannaaw dafa kii rek. Xool lii ab yar la. Lawlaa in sami'tumu zanna al-mu'min zanna, maanaam njortu rafet toujours moom la julli bi war a jiital. Ijtanibu kasiran min az-zanni inna ba'da az-zanni ism. Zanna al-mu'minuna wal mu'mina, xoolal suñu borom bi am seen bi wax, nga xam ne day mel ne sa mbokkum jullit daf koo def muy sa jëmi bopp ji. Lu mel ne wala talmizu anfusakum, lu mel ne wala taqtulu anfusakum. Moo tax mbooloo moo xam dañuy reyante ci seen biir, ñu naan ña ngay rey seen bopp. Zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran wa qaalu, duñ ca yem de, waaye wa qaalu dañuy wax ne haada lii ifkun, haada ifkun mubin, lii aw dudu wu leer la. Loolu mbokk yi lanu suñu borom subhanahu wa taala santoon ci xisa yu mel noonu. Moo tax dañ naan ngëm Yàlla bu dëgër ci doomu aadama, xibaar boo xam ne daa ñëw nekk muxtamil du dindi ngëm Yàlla googee. Fegu buñ xam nit buñ xasee xam ci moom ak ngëm Yàlla bu wér, xam-xam ci moom ak fegu bu wér, xibaar boo xam dafa ñëw di jamtal rek du tax mu ko ñu génne ko ci loolee mu nekkoon. Lu may ne nag dañoo dem ba am lu ñu leer, te sax yoon wa ngay jaar ngir loola leer la moo la wul. Borom bi subhanahu wa taala tekki aay boo xam ne ci la ñuy jeexale. Dafa mel ni timis bi dafa xaw a agsi. Xam naa kalima bi nga xam ne moom laa doon sàkk ci mbokk moom buñ jullee ba àggal, lu mu sabje sabje ñu bàyyi ko xel, mu mën ñu ko laabiré insha allahu taala.